Bismillah, façon li ab dog la. Ba tey ñu ngi ci buntub julli. Leeraloon na ne àtteb julli ci lislaam mooy farata la. Leeraloon na ne julli benn la ci ponk lislaam yi juróom yi. Leeral na àtteb ku weddi julli bañ koo def nuñ koy àttee. Leeral it àtteb koo xam ne weddiwu ko waaye da koo nanguwut a def. Waxoon na sart yi tax julli war nit ki ak sart yi nga xam ne mooy tax julli nit ki wér. Waxoon na ne bokk na ci sabab yi tax julli war nit ki te bu jullee mu wér mooy waxtu wa jot. Loolu nag mel na ne dog bi ñuy bëgg a dugg moom la ci bëgg a jàngale, muy julli juróom yi ak seeni waxtu. As xam ngeen ne julli juróom yi, julli gu ne suñu borom da koo sàkkal waxtu. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Suñu borom daa farataal julli ci jullit ñi, waaye nag wutal ko ay waxtu. Nekkut ne rek bu la neexee boo xëyee julli julli juróom yi ñu wàcc la, déedéet. Faaw nga xaar ba julli gu ci ne waxtoom jot. Waxtu buñ ko waxee dañ cee jublu rek jamono ji nga xam ne ci lañ la digal nga def ci julli gi. Asalaatu julli almafrudatu gadi guñu farataal xamsatun juróom la: azuhru tisbaar, wal asru ak tàkkusaan, wal maghribu ak timis, wal ishaa ak gee, wa subu ak julli suba. Mu ne julli yi nga xam ne moom lañ farataal ci jullit bi juróom la, muy tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee ak julli suba. Xam naa yaa ngi naan àjjuma, waaye jàppal ne àjjuma moom dafa remplacer tisbaar rek, dégg nga. Julli gu bokkut ak yooyu rek du farata, dégg nga. Ku ko bàyyi doo ci am bàkkaar, du farata. Julli yi daal moo nekk farata, dégg nga. Li tax bi muy lim mu njëkk a tàmbalee ci tisbaar mooy tisbaar mooy julli gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a julli, dégg nga. Boobu Jibril moo ko doon wan nañ koy defee, waaye Jibril jiitewu ko ndax Jibril malaaka la, te malaaka du góor du jigéen, te ilimaan faaw mu nekk góor. Wali kulli waahidatin ñeel na kenn ku ne minhaa ci ñoom julli yooyu waxtaane ñaari waxtu, ixtiyaari yun ko jug Muxtaar, wa darurin ak ko jug daruur. Mu ne julli juróom yi ma lim nag, julli gu ci ne am na waxtu, waaye waxtoom dañ ko def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi moo tudd Muxtaar, xaaj bu mujj bi moo tudd daruur. Lan mooy Muxtaar? Muxtaar mooy waxtu wi nga xam ne boo amul ngànt ci lañ la digal nga julli ci, te julli ci it moo ëpp tiyaaba. Boo sàgganee julliwoo ci ba mu jeex te amoo benn ngànt, daruurang fi, boo ci jullee julli nga ci waxtu wi, waaye nag am nga bàkkaar ci yeex gi nga yeex a julli. Daruur nag mooy waxtu wi nga xam ne moom boo amee ngànt ba Muxtaar raw la, boobaa ci ngay julli. Boo ci jullee fayoo julli gi, julli nga ko ci waxtu wi te doo ci am bàkkaar bu dee ngànt ko waral. Bu dee ngànt waralu ko nag, ñu jàpp ne kon ak sàggan la, am nga ci bàkkaar. Moom borom téere bi nag mel na ne bi muy jàngale waxtu julli yi dafa tudd Muxtaar yëpp ba mu egg. Julli gu ne mu wax la Muxtaar ma ba nga xam ko, mu doog a dem ci daruur yi. Melut ne sëñ bi nga xam ne léeg-léeg dalay tuddal Muxtaar tuddal la daruur. Moom day tudd Muxtaar yëpp ba jeex, mu doog a tudd daruur yëpp ba jeex. Fal ixtiyaar yi ko jóg Muxtaar li zuhri ñeel tisbaar min zawali samsi tukkee ne ci rëccug jant ba li aaxiril xaamati ba ci mujjug taxawaay ba. Nee na waxtu wi ñu wala julli tisbaar boo amul ngànt te it moo ëpp tiyaaba nga julli ko ci, mi ngi tàmbalee ci bu jant bi jengee jóge ci digg asamaan si jëm ci soowu bi. Foofu la tàmbalee ba keroog takk ndeer di màgg bay tolloog taxawaayub jëmm ji, dégg nga. Xam ngeen jant bi bu xëyee ci penku bi lay xëyee, bu ko defee takk ndeer yëpp dañuy féete soowu. Lu mu gën di ñëw ci digg asamaan si takk ndeer yi di wàññiku, waaye bu ñëwee ba ci digg bi takk ndeer yi dootuñ am wala dañuy tolloog jëmm ji. Bu puusee jóge ci digg asamaan si nag jëm ci soow bi, lu mu tuuti tuuti da ngay gis takk ndeer yi féete soow. Loolu nag mooy sa wàllu shams. Foofu la muxtaarum tisbaar di tàmbalee. Jant bi lu mu gën di jëm soow nga gis takk ndeer yi di yokk. Bu takk ndeer yi yokkoo ba tolloog taxawaayu jëmm ji nag, foofu la muxtaarum tisbaar jeexee. Kon fi ak takk ndeer tolloogut ak taxawaayu jëmm ji rek, su boobaa muxtaarum tisbaar jeexagut, mën nga koo julli te di nga ko julli ci waxtu wi, dégg nga. Te boo ko jullee it foofu la gëne, dégg nga. Taxawaayu jëmm jooju nag wax nañ ne boo koy natt ci ay tànkam juróom-ñaari ndëggu lay doon. Maanaam nit ki bu nattee takk ndeeram ma juróom-ñaari ndëggu rek na xam ne tolloo na ak taxawaayam, dégg nga. Wala mu natt ko ci ay xasab, li tolloo li tàmbalee ci catu baaraam yi ba ci conco li, diggante boobu ñeentam moo tolloog taxawaayu jëmm ju nekk. Jëmm ju nekk sa ñeenti xasab moo tolloog sab taxawaay. Ba tey boo ci nattee takk ndeer bi mu tolloog jëmm ji rek, jàppal ne Muxtaar mi jeex na. Waaye fii ak loolu amagul rek yaa ngi ci Muxtaar mi, génn goo ko. Waxoo moom mu jug taxawaay mais nag awwalu waxtu asri mooy njëlbeenu waxtu muxtaarum tàkkusaan, wa axiruhu ak mujjëm moom waxtu muxtaarum tàkkusaan ila solaali sami jëm na ca gelug jant ba. Nee na bu demee ba takk ndeer tolloo ak jëmm nag, xam nga foofu la muxtaarum tisbaar yam, waaye foofu nag la muxtaarum tàkkusaan tàmbalee. Tàkkusaan waxtu wi digle nga julli ko ci boo amul ngànt, te waxtu wi gën tey waxtu wi gën mi ngi tàmbalee ci bu takk ndeer lu ne tolloo ak tolloo taxawaay ak loolee, dégg nga. Foofu la tàmbalee. Fu mu yem nag mooy bu demee bi jant bi gel. Jant bi gel nag mooy jant bi mel ne léegi yoratul couleur bu weex, waaye daa yor couleur bu jaune. Loolu nag doo ko xoolee ci jant bi, yaa ngi koy xoolee ci fa jant bay dal, muy miir ba wala suuf sa. Kon miir bi bu ci jant bi tàmpee nga gis naaj wi di weex, fii ak mi ngi weex rek xamal ne muxtaarum tàkkusaan jeexagut. Waaye bu demee ba nga gis nag naaj wi ci nekk mel ne lu xaw a jaune moom, su boobaa mooy tekki ne muxtaarum tàkkusaan foofu la yem, jeex na. Kon fii ak loolu amagul rek boo jullee julli nga ci waxtu wi.
Dégg nga, wa waxtu muxtaar lil maxrib bi ñeel timis bi xurubi xursi samsi nekk na ci soowuk catul jant ba. Cat li féete kaw lay bëgg a wax, maanaam mu soo mooy mu dugg rek nga xam ne kenn gisatu ko. Dégg nga, kon fi muxtaarum timis tàmbalee moom borom xam-xam yi wuute wuñ ci, mooy bu jant bi sooyee, bu jant bi sooyee ba nga xam ne gisatuñ dara lu bokk ci moom. Dégg nga, xanaa ay leeram moo fa nekk, waaye jëmmi jant bi moom cat li féete kaw sax dugg na. Nga xam ne boo yéegoon ci kaw terrasse yi du xool it doo ko gis, boo yéegoon ci kaw doj wu rëy doo ko gis. Su boobaa loolu mooy tekki ne dafa so. Loolu yonent bi nee noonu bu amee rek mën ngeen a julli timis, te it ku wooroon mën naa dog. Dégg nga, loolu moom werante wuñ ci, mooy timis foofu la tàmbalee. Waaye fu muxtaar mi yam nag ci la borom xam-xam yi wuute. Am na ñu ne dafa tàllalu, am ñu ne tàllalu wut, am ñoo xam ne dañ ne dafa tàllalu ba ci safaq. Dégg nga, nga xam ne bu demee ba ñiir yu xonq yooyu, safaq mooy ñiir yu xonq yi fi jant bi bàyyi bu sowee, fii ak ñiir yooyu ñu ngi fi rek timis jeexagut. Bu demee ba gisatuñ ko nag la timis di jeex. Ñu wax ne waxtu wi daa tàllalu, ñoom loolu lañ wax. Ñu wax ne waxtu wi tàllaluwut daa xat nag, borom téere bi ci la bokk, moo borom Laxdari yu nee na waxoo moom timis mu dayyaqun lu ñu xatal la, xayru mumtadin du lu ñu tàllal, yu xaddaru dees na nattale bi fi'liha ci ak defam ba'da tahsili shurutiha ci ginnaaw amaluk ay sartam. Mu ne timis moom du waxtu wu tàllalu, waxtu wu xat la. Ñu ne ko waaw, nan lay war a toll? Mu ne buñ koy natt day mel ne yow moo xam ne def nga charte julli yëpp ba mu egg, nga noddu daal di liqaam daal di julli ñetti rakk yoo xam ne gaawut yeexut. Diggante buñ mën a defee lu toll noonu daal moom lañ jàpp ne mooy muxtaarum timis. Nga xam ne bu jant bi sooyee daal lu toll noonu bu ci toppee rek muxtaarum timis jeex na. Dégg nga, charte yi mooy boo waree sangu farata nga sangu, loolu la ñuy nattale nag, duñ nattale jàpp, sangu la ñuy nattale foofu. Ku war a sangu farata sangu fi ba eggal noppi daal fi fóot yéreem yu amoon sobe, dégg nga, daal ko fi sol, daa di noddu, daa di liqaam, jublu penku, daa di julli ñetti ràkk yoo xam ne gaawut yeexut. Lu toll noonu fu ko nit kiy defee, dégg nga, mooy tolloog timis. Waaye moom bu fekkee noonu la demee kon timis kay xatut, ndax lu toll noonu moom lu yaat lu bari la, dégg nga. Waaye daa am ñoo xam ne nag moom dañ ne ci safaq la yam. Wax jooju nag wax ju dëgër la moom, ñu wax ne ci fàddu safaq la yam, dégg nga. Wa mu waxtu muxtaar lil ishaa yi ñeel gee min ghaybubati shafaq, mi ngi tàmbalee ci fàdduk shafaq al ahmar gee aji xonq ila sulusu leeli ba ci sulusu guddi ga al awali bay aji njëkk. Nee na muxtaarum gee nag moom muy waxtu wi ñu ko war a julli boo amul ngànt tey waxtu wi gën, mi ngi tàmbalee ci bu safaq yu xonq yooyu fàddoo. Safaq yu xonq, niir yu xonq yi la bëgg a wax, niir yu xonq yi fi jant bi bàyyi bi mu sooyee. Jant bi buy sooyee day bàyyi foofu ay niir yu xonq, niir yooyu nag moo tudd ashafaqul ahmar. Soo xamee ne dem nañ ba gisatuñ leen bañ raaf, mooy fàddu nañ. Su boobaa foofu la muxtaarum gee tàmbalee. Fu mu yem? Mu ne xanaa boo defee guddi gi ñetti xaaj, fi xaaj bu njëkk bi yem. Guddi gi nag boo koy xaaj yaa ngi koy tàmbalee ci soog jant bi ba ci fi ñuy nodde salaatu, mooy fi ñu nodde timis ba fi ñu nodde salaatu. Diggante boobu moom ngay xool li fi nekk ci minute nga def ko ñetti xaaj. Fu xaaj bu njëkk ba yem ci bis boobu nga tollool rek, xamal ne foofu la muxtaarum gee yem ci bis boobu ñu toll. Ñu joxe ci misaal, su fekkoon ne 7 heures ci la ñuy noddu timis, nga xam ci la jant bi so 7 heures ci ngoon muy 19 heures, te 6 heures ci suba ci la ñuy noddu fajar. Kon boo seetee foofu 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, 0 heure, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures. Kon foofu boo seetee 11 waxtu moo fi nekk. 11 waxtu yi nag boo ko doon séddalee ñetti xaaj, xaaj bu nekk day nekk 3 waxtu, dégg nga, loolu mooy 9 waxtu yi. 2 waxtu yi ci des di 120 minutes yi nga séddale ko ñetti xaaj, xaaj bu ci nekk day am 40 minutes su fekkee juumuma. Waaw, day mel ne kon 3 heures 40 minutes, maanaam 3 waxtu ak 40 minutes, boo tàmbalee fi jant bi soye, dégg nga, ba teg ci lu toll noonu mooy nekk muxtaarum gee. Nga xam ne su fekkee nii ma ko waxee la, kon da ngay jàpp ne 19 heures, 20 heures, 21 heures teg ci 40 minutes, 21 heures 40 minutes ci nattu, ci noonu ma ko natte man, su boobaa foofu la muxtaarum gee di yem ci noonu ma ko natte. Yow nag boo ko bëggee natt da ngay xam rek waxtu wi fi timis jote ak waxtu wi noddu fajar rek. Loolu mooy guddi gi, diggante boobu rek nga def ko ñetti xaaj, fu xaaj bu njëkk bi yem rek foofu la muxtaarum gee yem ci bis boobu. Kon gee fii xaaj bu njëkk bi demagul rek boo ko jullee julli nga ko ci waxtu wi, dégg nga. Waaye bu xaaj bu njëkk bi demee nag muxtaar mi jeex na. Wa waxtul muxtaar li subhi ñeel jullik suba min tuluu'il fajri mi ngi tàmbalee ci fenku fajar ga as-saadixi gay aji dëggu lil isfaari ba ca set ga al axlaa ga gën a kawe. Nee na waxtu wiñ wala julli jullik suba bu fekkee ngànt amut tey waxtu wa gën mi ngi tàmbalee ci bu fajar dëgg-dëgg fenkee, foofu la tàmbalee.
Fajar dëgg-dëgg nag mooy nga xool fi jant bi war a génne, gis fi leer goo xam ne day gën a tasaaroo, nga xam ne nekkut leer goo xam ne dafa kuppandal noonu rek yem ci béréb tey lëndamaat. Déedéet, leer gi moom dafa dëggu. Dañ ne fajar ñaar la: alfajarul kaasib ak alfajarul saadiq. Alfajarul kaasib mooy fajar goo xam ne am ak leer génn na, waaye leer gi day lëndamaat, ndax lëndëm da cee toppaat. Waaye bu fekkee lëndëm toppaatu ci nag, mooy alfajaru saadiq. Dégg nga, nga xam ne foofu fi la leeru asamaan si tàmbalee ba wër asamaan sépp, bët doo ko set. Léegi nag bu leer gi tàmbalee jóge foofu, dégg nga, nga xam ne xool nga gis fi jant bi génne leer goo xam ne amut ci yeneen côté yi, loolu mooy tegtale ne fajar jot na. Dégg nga, loolu mooy loolu mag ñuy wax xaru fajar. Fu mu yam nag, mu ne lil histoire ba ca set ga alaxa gën a kawe, mooy ba keroog bët di set. Loolu nag borom xam-xam ne yaa ngi koy xamee ci boo gisee nit, dootoo yem ci xam jëmm ji, waaye da ngay xàmmee sax xar kanam bi. Waaye fii yaa ngi dend ak nit te mënoo xam xar kanam bi, mënoo koo gis mu leer rek, xamal ne bët setagut. Su boobaa tamit muxtaarum suba it jeexagut. Boo jullee, julli nga ci waxtu Muxtaar wi. Dégg nga, loolu mooy waxe ñi nga xam ne dañoo jàpp ne suba daa am Muxtaar ak daruur. Waaye am na ci mazhab bi ñoo xam ne dañoo jàpp ne suba moom amul daruur, wenn waxtu rek la am, mi ngi tàmbalee ci fenku fajar ba ci fenku jant. Bu dee ñi ci des nag, seeni wax la ci teg noonu ne wa daruur yi, waxtu daruur li subhi ñeel jullik suba, minal isfaar mi ngi tukkee ci set ga ak gën a kawe, ilaa tuluu'i shamsi ba ca fenkuk jant ba. Gis nga, nee na waxtu daruur ci jullik suba mi ngi tàmbalee ci bu bët setee ba jant ba di fenk. Ba jant ba di fenk nag mooy ba cat li féete kaw di tàmbalee génn rek. Dégg nga, foofu ku am ngànt ba julli woo fële ci Muxtaar, dégg nga, foofu ngay jullee, te boo fi jullee doo am bàkkaar. Dégg nga, bu fekkee ne nag amoo woon ngànt ca Muxtaar moom, boo fi jullee, julli nga ci waxtu wi, fayoo, waaye nag am nga bàkkaar. Dégg nga, wa waxtu daruur li zuhri ñeel tisbaar min awwali waqtil asri mi ngi tàmbalee ci njëlbeenu waxtu tàkkusaan al muxtaari way Muxtaar, ilaa xurubi shamsi ba ci soog, ilaa xurubi xursi shamsi ba ci soowuk catul jant ba. Nee na waxtu daruur ci tisbaar mi ngi tàmbalee fa tàkkusaan tàmbalee woon, mooy mujjug taxawaay ba, mooy fu demee ba takk ndeer tolloog jëmm, foofu nga xam ne fi la tisbaar yemoon, fi la tàkkusaan tàmbalee woon. Jàppal na it foofu la muxtaarum tàkkusaan, muxtaarum tisbaar foofu la tàmbalee, daruuri tisbaar foofu la tàmbalee di dem di dem ba moom borom téere bi daa wax ne ba jant bi cat li féete kaw di sox, moom loolu la wax. Waaye déedéet, waxtu bu xatee julli ga mujj lañ koy jagleel. Moo tax duñ wax fii soowuk catul jant ba, dañuy wax rek jege soowul jant ba, loolu la ñuy wax. Waaye fi ne buñ demoon ba li tee jant bi so ñeenti rakk rek xaj fi, fi ne ñeenti rakk yooyu jullik tàkkusaan koy moom, dañuy jàpp ne tisbaar paase na. Ku sàggan julliwoo tisbaar, julliwoo tàkkusaan ba li tee jant bi sox ñeenti rakk dong des ci, su boobaa ñeenti rakk yooyu tàkkusaan ko moom, dañuy jàpp ne tisbaar moom sàggane ko ba mu raw la, faaw da nga koy fay. Dégg nga, waxtoom jeex na. Kon nekkul ne daay tisbaar daruuram daa yem ci soog jant bi dëggantaan, waaye da koo jege rek, comme noonu moo ko misaale. Wa waxtu daruur lil asri ñeel tàkkusaan mi ne lisfiraar mi ngi bàyyikoo ci gel ga ilaa waxtul xurub ba ci waxtu soga, moom da caa sës rek moom. Muxtaarum tàkkusaan maa ngi la waxoon ne mi ngi yem ci bu naaj wi mel ne lu mboq, foofu nag la daruur yi tàmbalee ba keroog jant bi di so. Kon ku am ngant ba julliwoo ci diggante bee, léegi diggante bi mën nga cee julli. Boo ci jullee, julli gi fayoo ko te doo am bàkkaar. Bu dee nag li tax nga yeex cee julli du ngant, kon su boobaa julli nga ci waxtu waaye am nga bàkkaar. Wa daruur li maxrib bi ñeel timis minal faraaxi mi ngi bàyyi koo ci noppi ga min haa ci moom timis ilaa tuluu'il fajri ba ca fenku fajar ga. Nee na jullit timis moom niñ la ko waxe woon ci waxam ji, moom daa jàpp ne daa xat tàllalu wut. Moo tax day jàpp ne boo amee sarte ba julli ba noppi rek, foofu la Muxtaar ma yem. Léegi nag foofa nga sëlmale, foofu la daruur yi tàmbalee ba keroog fajar di xar. Waaye moom itam liñ waxoon fële la ñuy waxaat rek, du egsi ci fajar gu xar gi dëggantaan, da koy jege rek. Ndax ku julli wutoon timis ak gee bañ na fajar li ko tee jot ñeenti ràkka la, fi mu ne timis moom raw na ko, faat na ko, su boobaa dana ko fay. Dégg nga, ndax ñeenti ràkka yooyu fi des gee koy moom. Nga waxtu moom bu xatee rek julli gu mujj ga lañ koy jagleel. Dégg nga, wa waxtu daruur lil isha ñeel gee min aaxiri sulusu leeri mi ngi tàmbalee ci mujjug sulusu guddi ga al awali bay aji njëkk ilaa tuluu'il fajri ba ca fengu fajar ga, moom day sës. Mu ne Muxtaar daruuri julli gee mi ngi tàmbalee ci bu xaaj bu njëkk bi ci guddi gi jeexee, foofu la tàmbalee, ñaari xaaj yi ci des yépp ay daruur lañ ci gee. Dégg nga, lii nag di nga ci dégg ne kon ku am ngànt ba julli woo fee, mën ngaa julli ba fajar di jot, te boo jullee doo am bàkkaar. Dégg nga, doo am bàkkaar ndax comme ngànt la. Su fekkee ngànt waralu ko nag, julli nga ci waxtu yi de fayoo, waaye teewut nag am nga bàkkaar ci yeex gi nga yeex a julli. Loolu nag lay leeral ni tanbiihun lii ak yeeta la. Dégg nga, Balaa ñuy jàll foofu, mbokk yi, ñu leeral loo xam ne dañuy faral di gis jigéen ñi di ko wax rek ak di ko def te jagut. Muy ñoom buñ julliwut tisbaar dañuy wax naa xaar ba tàkkusaan jot ma boole leen. Loolu nag musiba la, ndax xam ngeen ni ma waxee nii, tisbaar fii ak tàkkusaan jotul rek muxtaaram mi ngi fi. Kon ku ko julliwul na nga xam ne ba tàkkusaan di jot boo jullee julli nga, julli nga ci waxtu wi ñu santaane. Kon boo nee naa xaar ba tàkkusaan jot, léegi waxtu woowu day jàll nga julli ci daruur yi, te kon nga am bàkkaar muy musiba. Dégg nga? Kon loolu nañ ko gën a leeral nit ñi. Muxtaarum tisbaar ba tàkkusaan di jot rek boo jullee julli nga ci waxtu wi te doo am bàkkaar. Waaw. Tanbihun, li ak yeete la. Man axara, ku yeexe asalaata julli, ilal waxti ba ci waxtu wa ak daruuri way kajug daruur, dégg nga, min xayri usrin, ci lu dul ngànt, asima, kon bàkkaaru na. Nee na koo xam ne daa yeexe ak julli, genn julli ci julli yi ma wax, julliwu ko ca muxtaar ma ba muxtaar ma jeex ba daruur ya dugg, mu door ko caa julli, julli na ca waxtu wa de, fayut de, waaye nag bu dee ngànt waralu ko de, na xam ne am na bàkkaar. Sëñ bi wax na ko ci Aljawhar: wan mi azima danbi lil muwaxxiri xata tafuutahu bila usrin duri. Ku yeexe julli ak julli ba muxtaar ma jàll, donte daruru yaa nga fa, bu boobaa bu dee ngànt waralu ko rek, dégg nga, am nga bàkkaar. Lii nag moo ko dugal ci war a leeral lan mooy ngànt bañ xam ko, ndax bu dul loolu sama classe gi lu jug rek mën nañ ko def ngànt, te dafa am lu lislaam jàppe muy ngànt. Moo tax mu leeral ko ne wala usru ngànt, alxaydu mooy jeexuk dereti mba, mooy dereti mbërëg, alxaydu mooy dereti mbërëg, wan nifaas ak dereti wasin, wal kufru akuk kéefër, wa siba akuk ndaw, wal junun akuk ndof, wal ixmaa akuk xamte, wa nawmu ak nelaw, wa nisyaan ak fàtte. Dégg nga, yii mu tudd fii nee na moom la jàppe ngànt. Yii mooy yi nga xam ne bu la gaaree ci muxtaar ba teelaa julli, boo jullee ci daruur doo am bàkkaar ndax ngànt la. Waaye su fekkee benn ci gaaru la, leneen moo la gaar ba yow nga yeex a julli ci tis ci muxtaar, julli woo ci muxtaar ba daruur ñëw nga doog a julli, julli nga ci waxtu, waaye lii mu wax dal na la, mooy am nga bàkkaar. Te bàkkaar bi nga am sax nag bu rëy la, azima zan bi la sëñ bi wax ba muy lim ci Munawwiru Sudur bàkkaar yu mag yi, boole woon na ci tarku salaatin, mooy bàyyi ak julli ba muxtaar ma jàll. Dégg nga, su boobaa loolu rek, dégg nga, bàkkaar bu mag la, nañ ko bàyyi xel. Kon jigéen ji nga xam day gis deret ci waxtu muxtaar ba muxtaar mi jeex ba dara dugg si mu doog a set, dégg nga, bu sangoo julli, julli na ci dara waaye du am bàkkaar ndax ngànt la. Dégg nga, jigéen ji doon gis dereti wasin it noonu. Ki nga xam ne daa duggutoon ci lislaam ba muxtaar mi jeex, bi daruur yi jotee mu doog a dugg ci lislaam, kooku bu jullee ci daruur yi moom itam tuub gi mu tuub mooy tax bàkkaar bu yeex a julli bi wàcc ko. Noonu lañ koy waxee foofu, ndax dañuy jàpp ne moom ñàkk gi mu ñàkkoon nekk jullit teewul julli waroon na ko. Dégg nga, waaye nag defu ko woon, waaye bi mu tuubee dugg ci lislaam, tuub googu moo ko faral bàkkaar boobu. Borom xam ne noonu la ñuy jàngalee masala moom. Dégg nga, ki nga xam ne daa nekkoon ndaw, maanaam nekkut baalix, nekkagut ku masoor, mandarga yi ñuy xàmmee masoor gisagu ci benn, gisu ko ci muxtaar mi ba daruur yi ñëw, dégg nga, mu door koo gis. Su boobaa kooku bu jullee ci daruur yi du am bàkkaar, ndax dañuy jàpp ne ca muxtaar ma julli gi waru ko woon, ndax nekkutoon mu kàllaf, ne nekkutoon baalix, nekkutoon mu kàllaf mooy nekkutoon baalix rek ba tey foofu. Dégg nga, waaye nag foofu it mat naa leeral ki nga xam ne dafa nekk ndaw ci muxtaar mi mu julli ci tisbaar gi wala julli gi, biñ demee ba ci daruur yi nag mu soog a nekk mag, kon dañuy jàpp ne julli gi la du woon farata ci moom, naafila leen ci moom, kon day baamuwaat julli gi ci daruur yi. Loolu ñu bàyyi ko xel, masala mu am solo. Niki noonu koo xam ne daa dof wala mu xamoon wala mu nekkoon ci nelaw, dégg nga, niki noonu bàkk mandi wala mu mandi woon, déedéet, mandi moom bokk boolewuñ ko ci ngànt yi. Dégg nga, koo xam ne dafa dofoon wala mu xamoon wala mu nelaw, ñii su fekkee ne loolu da leen a jàpp bàyyiwu leen ba dara jot ñu doog a denc ci lii ñu nekkoon, dégg nga, buñ jullee ci daroor yi duñ am bàkkaar ndax loolu ngànt la. Dégg nga, loolu ngànt la ko lislaam jàppe. Ni ki noonu fàtte, koo xam ne ci muxtaar mi dafa fàtte woon julli gi ba daroor yi dugg si mu door koo fàttaliku, fàtte yin ngànt la, bu jullee, dégg nga, ci daroor yi du am bàkkaar. Dégg nga, ndax ab xale, dégg nga, akub dof ak koo xam ne dafa juum, mooy ku fàtte, yonent bi waxoon na ne ci aw xeetam ñooñu kenn di leen bindal bàkkaar ca lañ def. Dégg nga, kon yooyu mooy ngànt yi. Dégg nga, waaye mandi moom bu fekkee ne li nga màndee lu dagan la moom danañ ko jàppe ngànt, mooy loo xam ne xamoo ko woon nga naan ko far mu màndal la, loolu danañ ko jàppe ngànt. Dégg nga, nga xam ne bu la tee julli ci muxtaar ba daru jot mu door laa bàyyi nga julli, doo am bàkkaar. Dégg nga, waaye su fekkee ne nag màndi ga lu araam la, kon su boobaa boolewuñ ko ci ngànt yi, ndax dañuy jàpp ne loolu yaa ko defal sa bopp, moo xam bàyyi na la moo xam bàyyiwu la, dégg nga, am nga bàkkaar ci loolu nga def. Léegi nag moom li mu wax nii Dafa mel ne dafa dugg ci masala mi, mooy koo xam ne muxtaar ci la am ngànt ba darur jot, ngànt li soog a deñ. Waaye leeralut nag koo xam ne mu ngànt la bàyyiwu ko ba ñaari waxtu yépp jàll. Loolu moom kum dal ci ñoom ñii, soo noppee julli gi dalay wàcc, ba mu des ki nelawoon ak ki fàtte woon ak ki màndi woon. Dégg nga, ki nelawoon ak ki fàtte woon, dégg nga, ak ki màndi woon, ñii moom buñ noppee danañ fayaat. Dégg nga, ki nga xam ne dafa nelawoon, bu yeewoo fekk ñaari waxtu yépp jàll, dégg nga, day fayaat julli gi, day fay julli gi. Julli gi jàll na waaye da koy fay, bor lay nekk ci moom. Dégg nga, ki nga xam ne daa fàtte woon noonu, bu ko fàttalikoo fekk ñaari waxtu yépp jàll, day fay julli gi. Ki nga xam ne daa màndi woon it noonu, dégg nga, ki nga xam ne daa màndi woon it noonu, dégg nga, moom itam julli gi, bu dee lam màndee woon lu dagal na moom, julli gi da koy wàcc. Waaye bu fekkee lam màndee woon lu kii la, lu araam la nag, moom julli gi du ko wàcc, moom da koy fay. Dégg nga, loolu ñu bàyyi ko xel. Nelaw yooyu moo it am na masala mu ci jar a leeral, mooy ki nga xam ne waxtu wi jotagut muy nelaw, koo xam ne ay une heure tisbaar jotagut mu tàmbalee nelaw, kooku bu nelawee ba tisbaar jàll ak tàkkusaan yépp jant soo mu doog a yeewu, du am bàkkaar ci loolu, day fay rek. Waaye su fekkee ne nag tisbaar daa jot ba noppi, waaw, tisbaar daa jot ba noppi moom mu dëgg a tëdd nelaw, kooku war naa fexe ba yeewuwaat balaa muxtaar mee jàll, wut ku ko yee wala mu wut lu ko yee. Ndax bu ko deful rek, bu muxtaar mi jàllee, comme fekke woon na waxtu bi muy tàmbali, loolu da ciy am bàkkaar moom. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon mbir yaa ngi noonu, ngant yooyu ku ci am benn ba muxtaar jàll, julil ci daru te doo am bàkkaar. Koo xam ne ngant yi dalaa jàpp ba muxtaar ak darur yépp weesu, julli gi wàcc na la ba mu des ki doon nelaw, dégg nga, ak ki fàtte woon ak ki nga xam ne daa màndi woon ci lu araam, dégg nga, ñooñu moom dañuy fayaat julli gi, julli gi bor lay nekk ci moom. Fay borub julli boobu sax incha allahu suñ bind bii di jëm ñi ñëw ci loolu lay jëm. Ñu ngi jégalu.